Yàlla, sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax. Parce que lii lañ si bëggoon ñun ñëpp. Lu may wax rek. Nee naa ko fu mu nekk ma fekk ko fa. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Bañ ko libéré.
Lan moo waral sa teewaay nga ñëw ànd ak say xarit pour soutenir ko?
Loolu jarut a laajte ndax Sidi c'est mon sang, Sidi sama deret la. Man ak Sidi kenn lañ, du ñaar.
Mais Mario, ñu gis ni li nga am audience bi nga am ak Sidi, moom nga am ak artistes yëpp. Mario, ku tourné gis ko ñëpp.
Mais Sidi da see raw.
Ok.
Sidi c'est mon sang. Sidi man moom du ay way. Chaque jour ma wax leen ko. Man ak Sidi, Sidi c'est mon sang.
Lan nga wax yeneen artistes yi à travers di dal Sidi Diop tey, dawal sans permis, sans assurance?
Waaw, ñu moytu wax du non, bul wax artistes yi.
Ñëpp.
Da nga naan ci àdduna. Dawal sans permis du yoon. Mais juum na. Kon nag keneen warut a juum. Juum nag ñëpp a koy def ndax mag dina juum, xale dina juum. Ñun ñëppay juum. Ndogal la woon loo xam ni mënu si woon mucc ndax moo gën mu ñàkk bakkanam ndax soxla nañ ko. Waaw, contentement rek. Contentement lu may wax rek ne kontaan nañ trop.
Solidarité bu artistes yi def, ñëpp ñëw fees dell tribunal pour assister ko, pour jàppale ko, pour soutenir ko, nan nga ko gisee?
Ça se voit que c'est le Sénégal qui gagne. À part showbiz bu jeexee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii mooy wane ni artistes yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amuñu xiir, amuñu benn problème seen biir. Kon sant Yàlla.
Looy wax suñu juge yi ak suñu procureur yi aussi? C'est très important.
Waaw, ñoom lu ñu leen wax mooy seen liggéey rafet na rek. Amul leneen loo leen wax parce que ñoom tamit seen liggéey lañ nekk. Te seen liggéey ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Mënuñu si dara. Ñoom ñoo yor seen liggéey. Ku si nekk nag da ngay dugg si loo xam ne nag xam nga ko. Man nag maîtriser wu ma foofu.
Jaa ngi nii Khalil, loo ñu defal teral ñu. Kenn du yow, barke Seydina waa jaa ngi yow nii rek nañ mën a def ak yow ndax chaque jour nga teral ñu. Lii ku def dégg, ku deful doo dégg. Barki Seera Fall maaj maaj bu la neexee saaga ma, loo neex def ma.
Ma ngi noonu.
Loo neex defal yow.
Nuyu nañ la.
Lu la neex.
Gannaaw bi nga xamante ne Sidi, li ñëpp doon ñaan mooy ñu libéré ko mu dellu këram, mujj na am. Yan kàddu ngay yëkkati si loolu?
Waaw, kàddu yi may yëkkati mooy contentement. Dañoo kontaan. Ndax tamit Sidi ñëwaat si ñun tamit dañuy kontaan. Fierté la. Waaw.
D'accord.
Nga demaat soirée batterie.
Waaw. Te mu xam ne instant yi poche sax day gën a duuf.
Ma ragalul ko.
Première soirée.
Soirée Sidi ni mu nar a dem.
Waaw.
Parce que dégg nañ xale yi ñu ne dañuy apporter seen soutien, ñoom ñëpp dañuy ndelu.
Nee naa la.
Ndel dina bari.
Ndel dina bari. Ndax njaay dollar nekk sa sama càmmooñ. Ma nekk si ndeyjoor. Demba War taxaw si digg bi. Bàq ba jóg na.
Mais ma Sidi da nga koy utali permis, yaa koy utali permis wa.
Nee naa la Sidi la Sidi ñëw na. Ah, moo ko wax.
Maaj Sidi yaa koy utali permis.
Sidi. Waaw, day dugg auto école, dañuy dem.
Yaa koy yóbbu.
Ñu ànd auto école. Mu inscrit jàng 4 mois am permis.
Artistes yi amagul permis nga wax leen.
Nañ dem ji uti permis.
Am solo.
Parce que tamit coono gii lii yéenewuñu ko kenn. Du carte artistes yi kese. Muy yéen journalistes yi. Ñun citoyens yi. Nañ dem uti ji permis. Âge de 18 ans war nga am permis de conduire.
Devoir citoyen.
Loolu par force la.
Ah, retour match ci seen Sidi Diop, loolu dina doy waar.
Ah. Waaw, bàq ba jub Loolu xeere la.
lu xeere loolu.
Mun nañ xaar ndel yi kon.
Waaw.
Ma day wat.
Man déggoo ma.
Ah, ay ndel.
Première soirée. Nga gis ndel bu rëy. Nga xam ni Mario nongal daara la.
Loolu leer na.
Soirée ndongo jaara la.
Jaajëf.
Mais Demba War.
Boy, ku musul wax ak nii. Ku musul wax. Ku musul wax. Ku musul wax. Musoo wax Demba.
Sa xarit bi.
Demba musoo wax.
Waaw.
Tey nga wax lan Demba?
Waaw, tey moom ñëpp a kontaan quoi, vraiment ñëpp a kontaan nañ trop parce que ñun ñëpp Sidi li leen ko doon ñaanal. Suñu frère la, xam nga, suñu rakk la, suñu am di jàmm la. Te kenn ku nekk ci ñun rek, muy ñun, muy ay xaritam, muy presse bi, yéen ñëpp jàmm la am ak yéen. Moo tax ba affaire bi amee ba tey kenn ku ci nekk nelawatoo, kenn ku nekk xamoo sax loo màggal ren. Wallahi asib ndax yéene ko parce que Sidi Nekk na koo xam ne jàpp naa ñëpp la amal jàmm, ndax tey bu amul woon ñëpp jàmm, kon tey kenn du bàyyi sa activité di ñëw fi di fi yendu, du dëgg. Kon tey lii mën naa ndamu Sénégal yëpp la. Dañ koy ñaanal rek, xam nga, lii mu doon lu fi gëj aussi, parce que kenn yéenewu ko sa moroom, xam nga. Kon dañ koy ñaanal rek lii yàlla na nekk loo xam ne lu gën ci moom, nekk loo xam ne lu koy ubbil carrière am, xam nga, mu doon loo xam ne aussi tamit ñaan yàlla mu dal kenn si ñun. Vraiment moo tax tey moom c'est normal ñëpp wax quoi.
Waaw, lu tax Demba du wax?
Waaw, mais dara, xam nga ñun moom dèjà nii lañu yàlla bindee rek, xam nga, nañ am ak ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm rek. Waaw, loolu la quoi.
Mais Demba, gis nañu tamit xale Sidi bi ñu génnee, ñoom ñëpp nee nañ retour soirée Sidi. Ñëpp dañuy ndelu, ndax mën nañu xaar ndelu Demba War?
Waaw.
Non, man ci watu ndel laa dëkk. Ñëppay ndelu, am problème. Waaw, gars yi nu ñu ko bëggee rek, loolu yéene la rek.
Déclaré na ndelam. Mario déclaré na ndelam.
Waaw.
Ndax yow war nga
Non, man damay watu ndel. Foog ñu jàppale ko, solidarité mënul ñàkk. Matar sax day watu ndel. Ñëppay watu ndel, ñëpp. Artiste ñëppay watu ndel tamit. Parce que am na artiste yoo xam mosoo leen gis seen ndel. Kon ñëppay watu.
Bëgg naa Ousmane Bongo yooyu yëpp wat.
Ñëppay watu, mais daal kontaan nañ daal sama gars yi. Kontaan nañ trop. Yéen presse bi, yéen presse bi, yéen kenn amul seen fay. Wallahi azim, problème bu amee, bu demee ba problème bi tey tollu fii, gannaaw yàlla yéen la. Kon nee naa yéen artistes yi mënuñu dem sans yéen. Ndax yéen it Sidi mënoon na am problème, ngeen toog fi ngeen toog di xamb. Mais defoo leen ko. Mais daa am solidarité boo xam ne yéen da ngeen koy dox seen diggante yéen ak artistes yi. Kon tey cër bu ñu leen joxoon dafa war a gën a yokk. Muy presse bi, muy influenceurs yi, muy tiktokers yi, muy snapeurs yi, muy ñëpp. Ndax tey yéen ku kenn ku nekk am nga sa activité. Am na ñoo xam fii ñoo nekkoon woon Touba. Mais da leen jaral ngeen bàyyi lépp, bàyyi màggal gi mu jeex, juste ngeen ñëw juste pour teewee lii. Kon tey yéen amuñu seen fay. Yal na leen yàlla defal jàmm. Ah.
Soirée yi dootuñu téye benn.
Non, xam nga des fois soirée, ma leeral foofu, ñiy téye presse bi. Ñiy téye presse bi des fois. Waaw, parce que des fois presse bi dinañ mere loolu ci artistes yi. Mbay, côté boobu c'est normal ñu leeral ci. Des fois presse bi dina am ñoo xam dinañ mere artiste wala mere kenn ku takk ci artiste bi. Mais des fois artiste boîte bi muy joué, videur yi nekk ci boîte bi ñoom ñoo dul comprendre. Ñoom ñooy téye presse bi. Mais tamit yoon la aussi tamit des fois tey kiy joué soirée mu am nu mu mën a waxee waa boîte bi, ñu xam ni kat presse bi dañoo war a am accès ci biir boîte bi. Yéen waroo leen am fenn sens interdit. Parce que tey lépp yéen la. Artiste bu fi cartonné wala artiste bu ñu fi mën a dégg, c'est grâce à yéen. Kon félicitations la presse Sénégal.
Jaajëf.
Yéen jàmm ci yéen sama gars yi.
Merci.
Tawfeex rek.
Mbaye bokkul ci presse.
Mbaye bokk si de.
Ma gis bi ñu délibéré ba pare nga yuuxu, cri de joie bi nga def.
Non, dañoo am contentement rek, wax dëgg fa yàlla, ndax Sidi moom yàlla xolam rek la ko fay, waaw.
Mel ni affaire da ngeen ci xawoon a wéet woon.
Waaw, mais bon, wéet nañ ci, wéetuñu si, mais tamit suñu borom bëri na doole quoi. Waaw, suñu borom bëri na doole. Waaw, bilaay yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na.
Tey jii bi mbiri di am, bi nga ko yëgee nan la la def?
Waaw, wax dëgg fa yàlla moom, ba mbir di am, ba nga ko yëgee moom neexul woon kenn, parce que Sidi tamit, xam nga, Sidi Diop ñëpp la, nit ku baax la. Defoon nag mënul ñàkk, mais lii incha allah bu ci ñibbee dina xoolaat bu baax bu baax a baax lu muy def.
D'accord. Ba tey rek ñu ñëwaat ci arrestation bi nga xamante ni am na ci kaawu Sidi Diop. Ñuy wax ni mbiru showbiz la, moom moo ci laxasu.
Non, man nag gëwuma si ay mbiru showbiz, wax dëgg fa yàlla. Leen laa gëm mooy suñu borom moo ko teg nattu bi, ndax fii jombul kenn. Fi kenn ku ne incha allah boo fa dee dugg di nga fa dugg. Man mii di wax ak yow, sama permis dafa réer, may dawal, mais problème bi yee na ma si bu baax a baax a baax, ndax sama yaay yàgg na ma wax utal permis, utal permis, utal permis. Donc lii la ma bañaloon. Yàlla baax na, yàlla baax na.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.